Mbokki auditeur Minal Xadimi Ilal Xadimi TV, tey ji àllarba le 12 avril 2023, di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ministre bi yor kaaraange biir réewum Sénégal di wuyoo ci turu Antoine Félix Diome. Moom Antoine Félix Diome moom nag daal dinay ñàkk waajuram bu góor tey jii ci àllarba gi le 12 avril, amoon lu toll ci 96 ans. Moom waajuru Antoine Félix Diome moom nag daal dinañ koy jébal boroomam fii nii ci Touba, ginnaaw bi ñu jullee takkusaan ba noppi, di ñaan Yàlla suñu borom bi jéggal ko te xaale ko ca àjjana ya gën a kaw. Président Abdoulaye Wade, ki fi nekkoon njiitu réewum Sénégal, daal dina yëkkati kàddoom jaar fa mu daan jaar comme ni mu ko baaxoo defee. Kàddu yi mu yëkkati nag ngir lu soxal mbindum liste électorale yi te mu tàmbali woon le 6 avril 2023 wala jeex le 6 mai 2023, ci lu jëm ci jongante njiitu réew yi war a am le 25 février 2024. Moom Abdoulaye Wade nag, ginnaaw bi ma dajee ñenn ci ay kilifa, moo ngi wax solos jàmm, di fàttali jamono ji nga xam ne moom la doon janoog ak ki nga xamante si nii moo di président Abdou Diouf. Moo ngi doon wax naan du dox mukk ci ay néew ba dugg ca biir palais ba. Ba tey may ñaan ci ñi nga xam ne ñoo war a dem 2024 ñu dox tànki jàmm. Député yi féetee ci Yewwi Askan Wi ñoo ngi ñuy xamal ne ñu jébbal nañ lu toll ci 50 laaj gouvernement bu Sénégal. Bi ñu mujjee jébbal, ñu ngi ko jébbal le 23 mars 2023, waaye nee nañu bu doon 100 boo jël 14 doon wala leen ci gouvernement bi tontu. Ba tey jàpp gi ñu jàpp Assane Diouf tax na kii di Khalifa Sall génn di ko ñaalu bu baax a baax ci ab tweet boo xam ne daal dina koy publier, di wane rek ak njàppaleem ci ki nga xamante si ni moo di Assane Diouf. Fi ñuy jeexale suñuy kàddu nag, bu ngeen bëggee di jot ci suñuy xibaar, abonné leen te bës cloche bi te xaar yeneen yi mi ngi
Nag mbokk yi, mbir mi fii la, Minal Xadimi Ilal Xadimi TV. Jaajëf.